Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Suñu Média. Ñuy amaat mbégte ak kontante di ñëwaat di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne nii heure bu wax jibee rek, wax mooy li koy faj. Balaa ñoo tàmbali rek, di yeesal suñu njaal ci waa Medina Baye Niass, ci seen sët bii, ci seen doom bi génn àdduna di Serigne Mansour Niass, nekk doom ci Baye Mamoun Niass, nekk sët ci Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Di nuyu kilifa diina yëpp rek ci gàttal ak kilifa aada yëpp. Di ñëwaat rek ci wax joo xamante ne ni Moustapha Diakhaté bokkoon Benno Bokk Yaakaar, ñi daal di ko dàq, mu jóge fa, mu occupé média yëpp di wax quoi que ce soit. Boobu ba léegi nag ñëpp ne tekk di ko déglu. Lu waraloon dàq bi mooy président Macky Sall nawloowu ko woon ci biir équipe am bi nga xamante ni moo ko doon diriger boppam, mu daal di ko dàq. Wante dañoo seetaan ci benn télé, benn chaîne bu ñuy wax Sénégal 7, mu daal di fa yëkkati ay kaddu yu ñagas lool, yu doy waar, daal di wax yenent bi loo xamante ni bu ko waxoon tey beneen réew, wallahi lazim, dañuy taqali boppam ak yaramam. Wante nag ñi déglu wax ci rek, bu ko defee ñi ñëw daal di ci def suñu décortique, daal di ci wax. Monteur bi, bu élément boobu pare, mën nga ma ko jàllaleel, bu ko defee ma daal di ñëw ci wax ci.
Jigéen boo xam ne xamuñu ndeyam, xamuñu baayam, wareesu ko déglu.
Jugement de valeur yi, franchement.
Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo xam ndeyam ak baayam? Kan moo xam ndeyam ak baayam? Ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que maa dégg benn nit may wax ak moom, benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay. Ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay. Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi.
Ku dégg lii Moustapha Diakhaté daal di wax, te ngay sénégalais di jullit, même ku nekkul jullit ñaawlu na wax ji nga wax. Xam nga ñun du Ousmane Sonko moo ñu ñor, xamuñu ko, bugguñ kaa xam, du Macky Sall, du keneen. Lu ñu ñor mooy réew mi ŋànk suñu démocratie, daal di ko téye, bañ ki ko nësaxal. Te yow nag ci tànk yooyu nga jëm, parce que nag boo demee nag ba toog di mbubboo ne jullit nga, taalibe Serigne Touba nga, yow xamoo loola Serigne Touba wax kon. Ndaxte Serigne Touba moom moo taxaw ne moom mooy xaadimu rasul, loolu kenn waxu ko ku dul moom. Kon gàcce ngaalaama suñu maam ju baax jooj di maam borom Touba. Kon nit balaa ngay wax da ngay gëstuwaat li nga xamante ni loolu la say maam wax, c'est très important. Xam nga boo demee ba toog wax ji nga wax ni gravité bi fu mu toll yoo xamuloo ko, parce que boo demee ba toog banaan kii di yenent bi ndeyam ak baayam di Abdallah ak Aminata gënuñ yow sa ndey ak sa baay, donc y a problème. Wax ji sax lan moo fa dugal yenent bi? Encore une fois, li affaire viol la, bu leen fa tudd yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte kooku moo la gën, jëmmam moo tax ñu bind la, yow ñoo ngi la bindee ci jëmm yenent bi. Kon kooku yow ndeyam ak baayam buñ gënul sa ndey ak sa baay, kon kay yow kon gëmoo maam borom Tuubaa lu mu wax. Ku dem ba taxaw ne moom mooy xaadim rasul, yow nga bëgg a taxaw ne gëmoo que ne ndeyu yenent bi ak baayam ñoo gën sa ndey ak sa baay. Donc loolu wax la joo xamante ne daf vulgaire. Yow nag, je suis désolé que ni Moustapha Diakhaté nit nga koo xamante ni ñun wóolootuñ la. Lu tax wóolootuñ la mooy président Macky Sall daal dina la dàq, nga jóge fa, façon ñaawteef bu nekk, façon mbóot bu nekk, nga occupé média yi di ko sulli, di ko wax, ñëpp di la déglu, ñëpp naan waa jàngi kuy làqatu moom màndee feeñ ala kulli haal. Ku ci nekk rek ci kilifa yi bëgg a donn yenent bi, yow tey nga ñëw bëgg a nësaxal lool, te tuuti nga sax pour nësaxal ko. Am.
Na yoo xamante ne nag kenn du ko seetaan muy dem. Lii du problème mu kilifa yi. Encore une fois, ñuy woote naan na kilifa yi génn, nañu génn, nañu génn, duñu mës a génn parce que li affaire viol la. Jàmm ak salaam nag nañ ko woote ci réew mi, dalal xelu ndaw ñi. Mais lii ñoom duñ ci wax parce que dossier la boo xamante ni mbirum judiciaire la. Encore une fois, mbirum judiciaire la. Yow bu fekkee da nga jéng wala da nga mandi wala da nga dugg ci ay détails yoo xamante ni maîtriser woo ko, donc defaatal benn sortie bu rafet, nga daal di génn jéggalu, tuub li nga wax. C'est très important li may wax nii, parce que li nga wax dafa rëy, li nga wax dafa rëy. Ñun, nous sommes des chroniqueurs, mais dafa am actualité à chaud yoo xamante ni munuñ ko xaar parce que dañ koy tontu. Yow Moustapha Diakhaté, juum nga, def nga erreur, acceptel que ne def nga erreur, amal générosité que ne def nga erreur, amal honnêteté que ne def nga erreur, nga daal di toog jàkkaarloo caméra yi, excusez wu. Loolu mooy luy mucc ci yow. Bu dul loolu rek di nga gis safaan ba. C'est très important. Yow nga ne jullin nga, ñu tuddee la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Moustapha, nga bëgg a toog naan ndeyam ak baayam gënuñ sa ndey ak sa baay. Yow loolu mooy lan? Mais contexte bu ñu toll sax tey kenn indi fi wax jooju. Mbirum Sonko la ñu nekk di wax, mais nga tontu ci réponse yi, nga tontu maanaam ci laaj yi, ci question yi nga tontu ci. Mais ne faut pas diaboliser l'image du prophète et ses parents. C'est très grave li nga def nii. Kuy mbuboo nag taalibe Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala, di ziar, di gërëm, di santaat bu baax a baax a baax Sëriñ Muntaxa al Bachir, ki nga xamante ne ni tey lépp loo xamante ne ni jàmm la ci réew mi la, ci loolu rek lay dox, doxul lenn ci loo xamante ni day gàkkal deru Sénégal. Kooku tey bu sañoon Sénégal ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp riche, ñëpp tëdd seen xel, ñëpp tëdd seen kër yi ak xel bu dal. Ñooñ di liggéey, yoo ngay yàq. Kon Moustapha Diakhaté, dellool sa xel, xam ne c'est pas la fin du monde. Ñoo ngi 2021, lépp lu xew médias yi dañ koy partager comme c'est pas possible. Te sa wax ji nii fu mu jëm du fa fekk tubéy bu mu sol de. Kon c'est très important nga daal di reculer waat, jéggalu, wax li nga xamante nii loolu moo am. Yoo ngay ban ni doomu aadama bu dul woon yenent bi doo am, bu dul woon yenent bi doo tal quoi que ce soit, ba pare nga bëgg a ŋaññi ay waajuram. Loolu nag kenn du la ko bay, kenn du la ko may, kenn du la ko baal tant que yow baalu woo, jàqal woo nit ñi baalu. C'est très important. Sant leen, gërëm leen, di leen jox dig daje ba ci beneen actualité rek boo xamante ne day daal di am ci bis bi, ñu daal di ñëwaat defaat ci suñu décortique. Jërë ngeen jëf.